Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Bi nga xamee ne Firawna dajale na mboolem jabarkat yi ci dëkk bi yépp ak firikati gént yi, mu wax leen la ma leen waxoon ne leen: inni ra'aytu fi manaami ka anna naaran qad aqbalat min bayt al maqdis xatta ishtamalat ala buyuti Misra fa axraqatha wa axraqat al qibt wa tarakat bani Israil. Biig daal dama gént ci sama biir nelaw, mu mel ne dama gis sawara soo xam ne ma nga jógee Jérusalem muy baytul maqdis. Nee na sawara si di ñëw ba dugg si ci néegi Misra muy Égypte gi ñu dëkk. Bi sawara si duggee biir Égypte, bàyyiwul fenn, bàyyiwul kenn, ñépp la lakk. Waaye ñenn rek la ca bàyyi, mooy ñan? Mooy waa banu Israël ñi nekk ci biir dëkk bi, juif yi. Waaye ñi cosaanoo ci dëkk bi moom ñépp la sawara lekk. Ba mu waxee li nag, firikati gént yépp dañoo am jafe-jafe ci mën a firi gént ga. Ba tax na keroog gént ga jabarkat yi ñoo ko firi. Luñ wax? Innahu sa yuladu min bani israila gulaam yaslibuka al mulk wa yaglibuka ala sultanik, bismillah, wa yuxrijuka wa qawmaka min ardik wa yubaddilu diinak wa qad adalla zamanuhu alladi yuladu fii. Dañ ko ne daal dana am benn xale boo xam ne dana juddoo bokk ci waa banu israila, waaye xale boobu nag ci at mi lay juddu, niki noonu itam xale bi góor lay doon. Bu juddoo nag mooy ki nga xam ne moo xala folli sa nguur gi, moo lay not, niki noonu moo lay génn fii ci suufus dëkk bii nga xam ne yaa fi nekk, yow ak say nit moo leen di boole génne. Dana fi jële sa diine ji ngay doxal, indi fi jeneen diine ju bokkut ak moom. Waaye jamono ji mu war a judd nag jàppal ne agsi na, mi ngi nii ci sunu kanam di ñëw. Kon jamono ja mu war a judd agsi na. Bañ ko gaaralee li nag, Firawna daal di am jaxasoo lool, boole ko tiit ak jàq. Donte booba nag mën na lu bare bare ci àdduna, ndax moom Yàlla jawee na ko jéegu toll lu bari mu xam ko, am programme am gouvernement bu bari lool, lu nekk itam mu jëkk ko ci wàllu poñetu àdduna. Ba tax na mu jayu woon ba jàpp ne moom dara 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 mënu ko gàllankoor ci yoonam ak ci nguuram. Suñ ne ko nag xale bu tuuti, bismillah, suñ ne ko xale bu juddu dana, xale bu tuuti dana judd ba noppi bokk ci say noon, mooy ñi nga xam da nga leen a noonoo ci banu Israël, ba noppi nekk gone gu tuuti, xal la fee jële. Su boobaa nag dana ko teg pression bu metti. Moo tax mu jaxasoo lool, boole ko tiit. Ba tax mu daal di woote woote bu yaatu, woote boo xam ne waa Égypte gépp la woo ñu daje. Mu ne leen: ah, mbir am na de, woo gi ma leen woo, maa ngi leen di yëgal ne diirub at mi baren di déwén, képp koo xam ne juddoo na ci dëkk bi tey góor, danañ ko rey. Waaw, maa ngi leen di yëgal ne at mi baren di déwén, képp koo xam ne juddoo na ci dëkk bi tey góor, danañ ko rey. Ku fi juddu di jigéen nag ñu bàyyi ko. Dara cee teg ay tëkku ak daan yu bari te metti. Ba tax na ñamu woowoon muy niti Égypte ñëpp daal di fas yéene wéyal dogal boobee, di ko jëfee noonu itam, ba di ko doxale noonu, nga xam ne at ma di rey ay góor, góor gu judd ñu faat, góor gu judd ñu faat. Ba at mooma lañ ca ray ci ay góor, boroom xam-xam yi indi nañ ay lim yu bari te wuute, waaye dal ëpp na 3000 liir at mooma. Waaw, rey ga dafa dem ba jéggi dayoo, ba lañu rey ca at mooma mat na 3000 ci ay liir. Kon mu mel ne dogal boobu mi ngi wéy, ñu di ko dundal ni ko Firawna waxee, ñu def bépp liir bu juddu ñu daal di faat. Waaye rey googi nag bi mu demee ba jéggi dayo lool, magi dëkk ba yépp daje nañu ngir xalaat ne lii kat jaadootut, rey gi bari na te metti na. Soxna su fi am doom bay am yaakaaru rawale rek, balaa xelama dellusi sax gaa yi dëkk yi daal di rendi.
Waaye ndagam mag ñi daje nañu, ñu daal ne nag léegi nañ seeti Firawna dem waxtaan ak moom. Ñu daal di àndandoo dem seeti Firawna, damay waxtaan ak moom ay kàddu, ne ko yaa ngi rey liiri góor yi, mboolem ko juddoo ci dëkk bi ci at mi daanaka rey nga ko, te mel na at nga waxoon doyatu la, nga ne danga koy wéyal, ndax at mu nekk mën naa judd, nga ne dangay wéyal rey googu, di ko wéyal di ko wéyal. Depuis bu yàgg ba tey nag ndagam yaa ngi rey di rey di rey ba rey gaa ngi jéggi dayoo. Ñoo ngi lay yëgal ne màggat yi itam ñi ngi faatu ni liir yi de faatoo. Màggat yi ñi ngi faatu bu baax, te jamono ji ngay reyee liir yi ni liir yi di faatoo la màggat yi di faatoo. Donte màggat yi moom Yàllaa leen di rey, liir yi moom yaa leen di rey. Léegi nag dëkk ab dëkk moom ab dëkk bu màggat yi ak xale yi ñépp di faatu, kon de boo moytuwul léegi ñépp jeex, balaa yàgg kenn dootu desati ci dëkk bi. Su boobaa itam lan mooy aveniru sunu dëkk bi? Lan mooy avenir bi? Lan mooy avenir bi? Te xama ne réew bu demee ba amatul ay jeunes du yomb mu am développement, jëmuwaay moom du ko am. Kon ab dëkk moom bu mag ña di faatu te ñu fexe ba jeunes yi di dund, population ba di yokku, su boobaa réew ma mën na am avenir. Waaye bu mag ña di faatu ngay rey gone yi, su boobaa avenir réew ma su boobaa amatuñ ca yaakaar. Moo tax lii la ñuy wax Firawna ne ko kon nag wax dëgg Yàlla war ngaa changer doxalin wi nga xam ne yaa ngi koy doxal. Mu ne leen wax ngeen dëgg de, wax ngeen dëgg de, kon de léegi dinaa def changement ci charte bi nga xam ne tegoon naa ko, dinaa def changement ci mbir mi. Mu ne leen li ma ci changé nag mooy léegi damay jëlal, damay def at mi su ma rayee ma ca topp ma bàyyi bañ a rey, ku juddu ci góor ñu bàyyi la. Su ma rayee 2019, 2020 damay bàyyi jëlal, 2021 su ma rayee 2022 damay bàyyi jëlal, noonu daal di ko toftale noonu. Léegi dogal boobu nag moom mooy wëy. Léegi nag Firawna mi suñ boroom defoon na ci moom ci jay gum ko jay xëy ba joo xam ne mbooloo mi laataa ñuy dëppoo ci dem wax ko xalaat bi waxtaan jeeg moom sax hésité nañ lu bare bare, ndax xam nañ ne Firawna ñoom kenn ñemewu ko ci ñoom. Moo tax bañ ko waxee mën na leen wax ngeen dëgg dinaa changer rek, amul benn discussion bu ca toppaat, dañoo daal di wéyal loola. Moo tax dogal boobu moo daal di wéy, ñu ne léegi dañuy def buñ reyee at mi ma ci topp ñu jëlal. Waaye nagam nag suñ boroom subhaanahu wa taala moom waxul kenn dara, te lépp ci coobareem la koy defee, te jamono ji fekk na mu am lu suñ boroom nam ma def, te suñ boroom lam ma nam ma def ba tàbbal ko ci dogalam, mbindeef mënu ci dara, mbindeef xamu ci dara, mbindeef amu ci dara, la xawla wala quwwata illa billah. Du caa gën xel mu rafet wala xam-xam bu bari wala kartan gu bari wala mbooloo, arme yooyu yépp bu ko nit boolee du tax mu mën a opposé dogalub suñ borom. Suñ borom kenn du ko opposé. Yooyu yépp bu ko boolee itam du tax mu mën a am sañ-sañub suñ borom, la xawla wala quwwata illa billah. Pexe kàttan suñ borom dong moo ko jagoo. Loolu moo tax suñ borom lim na mu faaw mu am. Moo tax xoolal sew-sew bi ci am. Gis nga at mi nga xam ne dañ léegi dañuy jëlal duñu rey, at moomu Muusaa juddagut. Waaye at mi nga xam ne dellusiwaat dañu ne léegi at mi ko juddu ñu rey, at moomu ci la Muusaa juddu. Waaw, at moomu ci la Muusaa mii juddu, nga xam ne Muusaa mii ci mujjam da nga ca déggee lu bare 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 ci kàttanu suñu borom akub sañ-sañam. Kon léegi Muusaa gane na àdduna. Nga dégg ca ba tey man-manu suñu borom ni ma ko waxee léegi, su doon ku mënul boppam, su doon bindeef muy def la, day bàyyi ba Firawna di jëlal ca atum jëlal ma daal di juddal kookee. Waaye dafa bàyyi ba at ma nga xam ne ku juddu ñu rey, ku juddu ñu rey, te fekk na booba ñu jël ay matukaay yoo xam ne ku juddu foo mënul juddoo ci dëkk bi lu mu sew sew danañ am information bi. Waaye en tout cas daal Muusaa moom juddoo na ci biir dëkk bi. Léegi nag kon yonent Yàlla Muusaa gane na àdduna ba noppi di góor, yaayam nag jaaxle lool, yaayam nag jaaxle lool, ànd ak tiitaange. Te xam nga ne Muusaa fekk na fi menn mbokkam mu ñuy wax Haarun, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, fekk na Haaruna moom itam juddu woon na ci at ma nga xam ne duñ ca rey. Moom Haaruna dafa juddu woon ci at ma nga xam ne dañ koy jëlal duñ ca rey. Muusaa nag moom dafa juddu ci at mi nga xam ne dañ cay rey, moo tax yaayam tiit lool lool lool, ànd ak dayub tiitaange. Yàlla dogal nag yaay Muusa mi ngi nekk ci dayob njàqare, dayob jaaxle gu tar, ndax xam na buur ba di Firawna kàccoor ga mu kàccoor, xam na itam Firawna la mu capable lépp, amul dara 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 lu mu jomba def ci jëf yu bon. Te itam yàgg na fee rey ay liir muy gis moom yaay Muusa. Ba tax na xalaat yu baree bare teewandoo fi moom ci am xelam, ndax bëggul ñu rey Muusa. Te xam nga Firawna dafa délégué woon ca réew ma ay espion yoo xam ne ñooy dugg ci kër yi ngir di saytu mbir yooyu, maanaam daal ngir di surveiller jëpp jigéen joo xam ne dafa toll ci ab dikk, ñu di ko surveiller. Te surveillance yooyu dogoon nañ lool ci lépp loo xam ne rek info la fu ñu mën a jaar ba am ko danañ ko am. Ba tax na nag ñuy dugg ci kër yi ñoom surveillance yooyu noonu di xool soxna yi nga xam ne dañoo toll ci ab dëkk te jotoon nañoo dugg nag ci kër yaay Seydina Muusa ba fekkoon mu toll ci ab dëkk ba xam la fa xew. Yooyu yépp nag moom yaay Muusa xam ko ba tax na mettitu xalaat ak mettitu tiitaange dajaloo ci bopp bi. Yàlla dogal na nag léegi surveillance yi am nañ information bi, yëg nañ ne soxna soosee nga xam ne yëgoon nañ ab diggam léegi mucc na. Bi ñu déparé ba jub kër gi, soxna si yëg leen, ni mu déggee ñu yëngu seen yëngu-yëngu rek mu daal di jaaxle moom yaay Muusa. Te boo fekkoon na mu am benn fuur bu nekk ci kër gi, te saasa rek mu daal di cay tàbbal Seydina Muusa, daal di ko cay sànni ca biir fuur ba ak tàngoor wa. Bi ñu agsee nag ñoom ñooñu nga xam ne ñooy surveillance yooyu ngir di gëstu ay mbiram, ñu daal di laaj soxna si ne ko ana liir bi, ana liir bi rek, mu ne leen awma, man de awma doom. Ñu gëdd ko forcé ko ne ko ana liir bi, mu ne leen awma doom. Ñu ne ko am nga te am nañ ci ay preuve yu leer, ba noppi jatan ko foofa, topp ko topp ko topp ko, sonal ko ci sonal ko ca, ba fekk booba itam ñoom ci seen matukaay ak seen xerañte ànd nañ ak ay médecins yoo xam ne képp ku taxaw ne amu fi rek ñoom ñooy lay saytu say mbir. Ba tax na ñu daal di wax médecin yi leen léegi jàpp leen ko ngeen defal ko visite ba xam, xool ba xam ndax kuy soog a am doom la wala déet, ndax docteur mën naa xam ba xam ndax kii jigéen ji soog a am doom la wala yu mel noonu. Yàlla dogal nag ba ñu xoolee ñoom médecin yooyee nga xam ne médecin yu man la ñu def lañu, xereñ lañu, dañoo fekk suñ borom delloo yaayi Musaa ci melokaanu njege maaram, mu mel ne koo xam ne mus la am boroom kër, mel ne koo xam ne it musula am doom. Li la médecin yi gis daa di wëlbatiku daa di wax ne résultat bi day mooy ci lu logique bu tegee ci lu logique rek kii warul mën a am doom. Te boobu médecin yi fekk nañ ñu doyloo leen lool ci seen xam-xam, ñu nangu leen itam seen xam-xam. Ba tax na ba ñu waxee li ñoom moom daanaka sikki sàkk wuñ dara, dañoo daal di jël seen paaka ak seen jaasi ak seen arme yañ jëloon ngir rendi liir ba daal di dellu. Yaay Muusa nag, yaay Muusa mi ngi wéy di ànd ak jaaxle, donte ñoom dem nañu sax, donte itam xelam dellusi na, waaye moom xamatul sax la mu defoon lu mu doon, xamatul fu mu dugaloon doomam, ndax ba mu koy def defewu ko sagoom ngir dayob tiitaange ak njàqare. Ba tax na moom léegi geneen jaaxle gu yees gi ko dikkal mooy léegi fan la def doomam. Mu fas yéene nag wër doomam, di ko wër di ko wër di ko wër ba ni mu fàttalikoo nag ca fuur ba rek rek daal la dëgg ci la ko war a mën a dugal. Ba daal di daw wuti fuur ba ànd tiitaange, ndax jàpp na bu dee foofa la kon ñàkk na ko. Daal dem ba mu demee ba àgg ca fuur ba daal di ubbi, ba mu ubbee dafa fekk Muusa mu toog sex ñaari baaraamam di ko nàmp, benn baaraam ba di génn meew moo cay génn, beneen baaraam ba lem di ca génne. Fekkul ci moom benn loraange goo xam ne fuur ba def na ko ci moom. Mu mel ne rek dañ ko dugal ci benn néeg bu ndugg rek, loolu la nuru woon ci moom, moom Seydina Muusa alayhi salaam. Mu doon itam kéemtaan gu yéeme goo xam ne suñ borom ma nga ca tàmbalee wane ay xar baax de wane kii daal nit la koo xam ne dafa indaale bayra ak barke te ko war a doon dara. Moo tax ulamaa u tawxiid yi nga dégg ci seeni gis-gis dañuy wax ne sawara lakkut, Lu mel ne paaka dëggut, lu mel ne ndox màndarut, extra extra, maanaam dara defut dara. Yii yëpp amul, ndigalal suñu borom daal moo existé. La existé mooy ndigalal suñu borom. Sawara ba doon lakk, kon keroog fuur booba dana xamal Seydina Muusa, wala kenn keroog sawara ya nga xam ne Namrud sànni na ci Seydina Ibrahima dana ko lakk, waaye ci ndigalal suñu borom lay lakkee. Ndox itam ci ndigalal suñu borom lay màndalee, paaka ci ndigalal suñu borom lay daggee, waaye amul dara luy def dara, suñu borom dong moo existé. Yi ci des yëpp ay sabab la rek, sabab, te sabab moom nekkul lu dëgër. Kon loolu moo tax ginnaaw bi yaayu Muusa jëlee doomam nag ba tey nag donte jaaxle gi wàññeeku na, waaye nag jeexakut, ndax léegi ñee moom fexe na bañ dem ba gëm ne léegi moom amul doom. Niki noonu itam fuur ba mu ko dugaloon mucc na ca ba lakkut. Léegi nag nan lay def? Xanaa du yor doomam gëmloo nit ñi ne amul doom ju góor, ba nag mu doon liir bu tooy xepp, mu fas yéene nekk ak moom ci dëkk bi. Su boobaa nag moom yeneen xalaat yu bari dajaloo na ci bopp bi, ndax jàpp na ne muccagut. Waaye nag ca noonu mu am tawfiiqi, suñ borom ilham ko ci lisaanul xaal, wala boog suñ borom wax yu ko ci li ñenn ñi wax wax yu. Suñ borom ne ko dangay wut genn kees dugal ko ci, sànni ko ca dex ga, te boo ko defee nanga ko bàyyeeg boroomam, ndax kat Yàlla moo la ëpp yërmande ci moom, te xam na itam fi muy jaar ba mu mucc. Loolu la Alxuraan wax ne wa awxaynaa ila ummi Muusa an ardiciihi fa ida xifti calayhi fa alqiihi fi lyam wala taxaafi wala taxzani inna raadduuhu ilayki wa jaaciluuhu min almursalin. Alxuraan dafa wax ne daal noonu Yàlla ñoo wax yu yaayu Muusa ne ko nàmpalal sa doom ba mu suur, su fekkee ragal nga ci téye gi, soo noppee nga sànni ko ci biir dex gi, te bul ragal, bul am genn njàqare, ndax man Yàlla danaa ko sàmm ba dinaa la ko delloowaat ci say yoxo, te su boobaa dana fekk mu indaale martabam yonent, maanaam dinaa ko boole ci sama yonent yi nga xam ne dama leen di yónnee jox leen message ñu war ko jotali, ñu nekk ay missionnaire. Yaay Muusa nag ba ko suñ borom waxee li ba daal di ànd ak ngëm gu dëgër ak doyloo li ko boroomam wax yu, tax na ca booba mu daal di jublu nag ci jëfe ndigalal suñ borom loole. Daal di génn dem ci benn menuisier, demee ci menuisier bi ne ko, menuisier bi mi ngi tudd Hasqiil di menuisier boo xam ne ku man liggéeyam la te siiwoon ci dëkk ba. Ni ma ci Hasqiil ne ko man daal dama bëgg nga defaral ma genn kees. Hasqiil ne ko soxna si looy doyee kees gi? Mu ne ko sama doom ji laa ci bëgg a dugal, sama doom ji nga xam ne ab liir la, mu bëgg mu mucc ci waa kër Firawna, mu bëgg ko cee dugal. Hasqiil na ca saa sa xelam daal di dem ci mbir mu am xemmemteef ci menn mbir, muy lan? Muy xam nga Firawna bokk na ci dooleem, amoon na ay surveillance yu koy surveiller kër yi ngir ko am doom, waaye itam diggoon na waa dëkk ba ne leen képp koo xam ne yëg na ku fi am doom ju góor rek, bu joxee information bi danañ ko neexal neexal bu rëy, fa la jaare nekk millionnaire. Nga xam ne képp ku masaane signalé ji ko am doom rek, boo demee lañ lay neexal da nga am, da nga doon millionnaire. Te comme Hasqiil moom, Hasqiil da nga bàyyi xel ne ku baax la, ndax da nga bàyyi xel tur bu baax, dana ñëw ca kanam a kanam ci histoire bi incha allah. Waaye nag ak ñàkk rek mooy dugal nit ci loo xam ne du jikkoom. Moo tax Hasqiil nag def na fi jikko ju xaw a am nu mel, def na fi lu xaw a sew. Xelam dafa dem ci ne ko ndagam moom ñàkk na te bëgg naa doon millionnaire, léegi na dem signalé ji loola, dem wax ko waa kër Firawna. Ba xelam demee ci loolu moom Hasqiil mu daal di wax soxna si ne ko léegi dinaa defar kees googu nga may defarloo, heure sàngam na nga ko jël si, heure sàngam. Soxna si wan ko ginnaaw rek mu daal di daw jëm ca palais Firawna ba ngir xibaar leen information boobu. Léegi nag àgg na, woote na, waa palais bu wuy si nañ ko, mu fas yéene waxtaan ak ñoom. Boo mu ñëwee bañ toog ñoom ñëpp may ko nopp ba koy déglu rek, mu bëgg a wax, mu mel ne suñ borom dafa daal di dafa rocc ay wax ci moom, maanaam daal mu lu ba mënut a wax. Mu jéem a jéem a jéem ba sonn mënut a fexe ba wax. Ñu ne ko waaw, yow loo ñuy déranger? Woo nit ñi ba ñoom ñëpp ñu daje, ay kilifa bàyyi seen yitte ñëw te waxoo leen dara dara dara. Daal di koy jàpp foofu moom Hasqiil, dóor ko fa dóor yu métte métti.
Bàyyi ko mu ñibbi. Xasqiil di dem ba muy ñibbi ba ca yoon wa, Yàlla mel ne ku ko delloowaat ay waxam. Mu taxaw nag di jàbbatu foofu ci yoon wi, mel ne kuy répété naan gis naa ca kër gële jigéen joo xam ne am na doom ju góor, gis naa ca kër gële jigéen joo xam ne am na doom ju góor. Di natt boppam, di natt boppam ci wax ji ba gis na léegi mën na ko. Gis naa ca kër gële jigéen joo xam ne am na doom ju góor, léegi nee na mën na wax ji. Di ko répété, di ko répété ba wóoluwaat boppam, daal di dëppaat dellu pale, woote ñu daal di koy wuyu. Ba ñu ko wuyoo, ñoom ñëpp bàyyiwaat seen yite toog di ko diglu, ne ko yow képp lañ may nopp di la diglu. Mu tàmbale dem bay bëgg a wax, suñ borom roccewaat wax ja ci moom, mu lu mënta ta wax. Ñoom nag ñu daal di koy jàppe koo xam ne daf leen a bëgg këll-këlle di leen foye. Ñu daal di koy jàppaat foofu, yeew ko, dóor ko fa, dóor ko, dóor ko, dóor ko ba xamatul fu mu nekk, ñu bàyyi ko. Yàlla dogal na bi muy ñibbiwaat ba ca yoon wa, mu taxawaat, suñ borom delloo ko wax ji. Waaye nag mu daal di xam ne nag dëgg-dëgg liir bi juddu moom du liiru como, kii li ma ciy gise mooy kii du ko ñuy feeñal. Moo tax nag dafa mujj daal di opté nag noppi jàpp njàmburam. Waaye nag bi mu àggee palaasam, defar na kees gi. Mu defaree kees gi ba heure ba mu waxoon soxna si ñëw, ba soxna si di dellu si ngir jël si kees gi, ndax fekk na kees gi pare, fekk ay soldaar wër nañu palaasu Xasqiil ba daj. Ngir lan? Ngir kees gi mu defar lañ xamul lu mu ci jublu. Kees gi dafa niru kees gu ñu def nit. Waaye nag ndagam ñoom dañoo informé wu, ñu taxaw rek ngir gëstu ba xam kees googa lan moo ca nekk. Ñoom ñépp ñu daal di wër Xasqiil nag ngir fas ko yéene questionné. Ba soxna si dikkee yem ci ñoom rek, dafa mel ni ku xaw a dëppaat làqatu. Bi mu làqatoo nag, soldat yooyu ba njëkkee dañ ne Xasqiil ne ko: yaa Xasqiil, lima sanaata hada taabut wa liman ayyuha najaar? Mu ne leen: sanaatuhu li nafsi wa li ahli sawnan li tharwati wa sarwatihim. Ñu ne ko: amithluhu laa yubaaxu li ahadin in talabahu mink? Fa qaala laa. Dañ ko ne: yow Xasqiil, lu tax nga liggéey kees gi? Xasqiil ne leen: dama ko liggéey ngir sama bopp ak sama famille, ngir lan? Ma man cee denc samay koom-koom ak seeni koom-koom. Ñu ne ko: ndax kees yu mel nii dinga ko faral di def, di defar, di liggéey, di ko jaay, wala bu ko nit soxlaa nga defaral ko ko? Xasqiil ne leen: déedéet, dama koy def rek pour sama bopp, di ko jariñoo ak sama njaboot, waaye moom dama ko faral di liggéeyal kenn. Ba soldaar yi laajee li Xasqiil tontu li, ñoom ñu daal di gëm lam wax. Soldaar yi yëpp daal di dellu. Bañ delloo ba soxna gisatu leen, mu daal di dugg nag ci biir place bi. Ba mu duggee daal di wax Xasqiil kees ga. Xasqiil daal di jël kees ga daal ko jox. Waxoon naa nag ba léegi li tax yaayi Muusa rek ngay dégg tudduñu yaayi Muusa, dafa naa waxoon naa ko ci biir jàll, ñu xam ne rek mbir la moo xam ne secret la boo xam ne duñ ko exposé ci ay téere, doo ko fekk ci benn téere. Donte nag léeg-léeg mu am ñoo xam ne rek mën naa am aw fit lañ waxee ba tax ñu ne nii la tudd, nii la tudd, waaye alquran sax Ummu Muusa, wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, alquran Ummu Muusa lay tudd, nga xam ne yaayi Muusa rek lay wax, waaye aw turam moom mbir la moo xam ne am na ñu ko xam, waaye ñu ko xam bariwut. Waaye képp ku ko xam moom say mbir dafay baax. Kon mbir la moo xam ne lu ñuy nëbb la, moo tax ngay dégg ñuy wax yaayi Muusa, yaayi Muusa, duñu indi aw tur. Léegi nag soxna si baax sii de yaayi Muusa nag, la ko suñ borom digaloon tàmbali na ko, wutal kees, nampal ko ba mu suur, def ko ci, tàbbal ko ci dex ga. Léegi wut na kees gi, lu ci des mu daal di koy nàmpal, daal nàmpal Muusa ba mu màndi nag ko boroomam digale woon, daal di koy dugal ca kees ga. Daal di woo doomam, moom soxna si woo doomam ju ñuy wax Mariam, Mariam mi nga xam ne mag la ci Muusa, ne ko sama doom ji de dañ maa digal ci moom, la ma suñ boroom digal ci moom nag mooy naa ko nàmpal ba mu màndi, ma tàbbal ko ci kees gi, tàbbal ko ci dex ga. Mariam nag cofeelu deret daal di yëngu ci moom, yëngu ci xolam, ba tax na mu wax ak yaayam ne ko: umma, wa kayfa yatiibu qalbuki wa anti tarmi waladaki saxiir fi niil wa tayyaaru yandaficu ila xaytu la nacrifu awa yakuna akila al asmaak.
Qaalat laa yaa binti siwa annani kuntu a'lamu anna Allaha arhamu bihi minni wa annahu yuhibbuhu akthara mimma uhibbuhu ana. Qaalat ittabi' israhu. Maryama dane ko yaay, naka la sa xol mën a teeyee, naka la sa xol mane ngay jël sa doom ju ndaw ji di ko sànni ci dex gi ci jamono joo xam ne vague yi ñi ngi jañu di dem fu kenn xamul, ba mën koo yóbbu foo xam ne dootoo ko gis, man it dootuma ko gis, wala sax boo ko ci tàbbalee sax mu far mujj doon ñamu jën yi, mu far mujj doon xéewalu jën yi. Yaay, xanaa àndul ak sa xel, xanaa sa yaram dawul? Soxna si yaayam daal di ne ko déedéet yow sama doom, ndigal lii moom dama ko def rek ngir xam ne Yàlla mi ma ko sant moo ma ëpp yërmande ci Muusa, te itam sama cofeel ci Muusa lu tuuti la soo ko dendal ak cofeelu Yàlla ci Muusa. Ne ko yow sama doom, li ma lay sant kay lenn képp la, mooy toppal ma jeexitam, maanaam toppal ma ci ginnaaw kees gi, di ma ko luññutu, loo xam ci moom rek nga ñëw wax ma ko. Doom ja daal di nangu loolu, mu daal di koy jël, daal di koy tàbbal ca géej ga. Léegi nag yaayu Muusa tàbbal na Muusa ci dex gi. Mariama nag def na ko yaayam waxoon, di topp jeexitam mbir ma, fekk moom mi ngi war topp kees gi di ko saytu, vague yi di ko yóbbu, vague yi di ko yóbbu, di ko yóbbu, di ko yóbbu. Ndeke yoo dex gi mi ngi tefesoo daanaka ci buntu pale Firawna ba, ci buntu pale Firawna ba. Firawna dafa doon ko mënoon jamono koo xam ne dafa dëkk ci wetu dex gi. Xam nga loolu sax ñu bari dañ koy taamu ba léegi nii, dëkk ci wetu géej wala dex wala yu mel noonu, ndax ci ngay ëpp jàmm ak wér ak wér gi yaram. Yàlla dogal nag dex googu tefesoo ci buntu pale Firawna, vague yi du yóbbu kees gi ba mu teeri foofee ca buntu pale ba. Waaye fekk booba am na ay jigéen yu fa nekkoon ca taatu dex ga di sangu, jigéen ñoo xam ne ay jaam lañu ci soxna Asiya mi soxna si Firawna, jaami Asiya lañu. Jigéen ñooñee ñoo jékki-jékki rek gis kees gi mu teere ci tefes gi, daal di sës ci genn garab goo xam ne ay ñax ñoo ko wër, mu koste foofee. Ba kees gi koste nag, jigéen ñi ñi ngi yaakaar ne amaana ay takkaay wala ay or wala ay yu mel ñoo ci nekk, ba tax ñoom ñëpp ñu daal di njëkkalante, daal di daw for kees googee. Bañ dawee for kees gi, ñu yëkkati, mu mel lu xaw a diis tuuti, ñoom ñépp ñu daal di koy jàppoo, daal di ànd yóbbu kees gi ba ci soxna Asiya mi soxna si Firawna, fa mu toog ca pale ba. Ñu daal di ñëw fekk ko fa mu toog, ñu daal di koy jébbal kees gi, ne ko: yaa Asiya, hada sunduqun qad alqa bihi niilu ilayna wa naxnu laa nacrifu maada huwa fi daaxilihi. Soxna Asiya xool ko ne leen: sunduq laalla alxilyata fi daaxilihi shay'un maknun. Dañ na ko: yow Asiya, lii de ak kees la goo xam ne dex gi moo nu ko sànnil fa ñu doon sangoo ca tefes ga, ñu gis ko mu teer ca taatu garab ga, waaye nag xamuñu lan moo nekk ci biir kees gi ndax jotuñu ko ubbi. Soxna Asiya daal di téye kees ga, daal di ne laan xëy na amaana ay takkaay moo nekk ci biir, waaye comme nag xamuñu lu nekk ci biir te mën naa doon itam loo xam ne dafay lore, moo tax itam ragalaal nañ ca loola. Ba tax na moom soxna Asiya mu woo soldaar yu bari yoo xam ne yu am doole lañu, yu amu fit lañu, ngir ñu ubbi kees googee, bu ca safaan nekkee rek ca saas ñu daal di koy gaaw rey. Wala soldaar yi daal dikk, soldaar yi ba ñu dikkee ñu armé wu, ñu yori fetal, ñu yori jaasi, ku ci nekk daal yor sa arme ngir ubbi kees gi rek, bu ca luy lor a nekkee rek wala liir bu góor ñu daal di koy faat. Ñu yor fetal ak yëf, ñu daal di dajji kees gi. Buñ ko dajjee rek fekk muy ab liir bu góor. Xam nga ki nga xam ne dafay déplacé wu di jóge ci pale bi di dem di wëri liir bu góor ngir rey ko, xanaa bu ko liir bu góor fekkee ci buntu paleem, bu ko gisee moom xanaa la ca jekk mooy daal di rey rek. Loolu mooy laaj bi. Ndagam nag liir bu góor lañ doon wër, xalaat nañu waxi rey, waaye sunu boroom dafa wax Seydina Muusa ne ko: Man dama sànni cofeel ci sa xar kanam ba ku la gis rek dalay sopp. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Gis nga Iblis dafa wax ne dañ ko laaj ne ko ndax yow bëgg nga kenn ci doomu aadama yi? Iblis mu ne doomu aadama ak bëgg man ak doomu aadama mënuñoo def fañ teqale ko woon ca aadama lañ teqale ko ba tey. Doomu aadama yépp samay noonu lañ, kenn dong ba jaaxal, kenn dong. Ñu ne ko kan? Mu ne xanaa ki ñuy wax Muusa, ndax kooku moom Yàlla sotti cofeel ci xar kanamam. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Moo tax biñ tëjee kees gi bay wax waxi rey rek ñoom soldat yi, soxna Asiya dafa gis xale bi daal di koy sopp cofeel gu tar. Njëkk Asiya di ko gis nag jenn doomi Firawna ju jigéen joo xam ne dafa amoon feebaru ràmm moo ko njëkk a fob. Bi mu génnee xale bi ci kees ga daal di koy fob, muy def nag yuut yi rotee ci moom fu mu dal rek foofu wér, ci liir bi, yuut yi bawoo ci liir bi fu mu dal ci yaram bi rek ci feebaru ràmm bi mu amoon moom doom ju jigéen Firawna jooju foofu wér. Ba tax na doom ju jigéen ji di jël ndox mu laab moomee di ko diw ci yaram bi, fu mu diw rek foofu wér, fu mu diw foofu wér. Ñu daal di si xam ne ah xale bii kat am na lu mu àndaale, am na lu nekk ci moom. Ndax koo xam ne ngaa dugg ci kër rek wéral tawat joo xam ne médecin yépp tële woon nañ, médecin yépp tële woon nañ ci faj tawat jooju, loolu moom xar baax la. Waaye teewul moom soldat yi moom rey rek lañ gis, ndax ku góor la te ku ko rey da nga am neexal. Ba ñu wax waxi rey, soxna Asiya daal di jël xale bi daal di koy téye. Ndagam boobu dafa fekk Firawna génn, mu am ci moom cofeel gu tar goo xam ne bëggut a teqale ko moom, mu daal di téye xale bi ngir xaar Firawna bu dikkee. Daal di xaar Firawna, daal di koy xaar ba Firawna agsi. Ba mu agsee soxna Asiya daal di ne ko dama laa soxla woon, man ka dama fi am benn xibaar bu neex boo xam ne dama la ko bëgg a jox, sa ginnaaw la fi xewee. Xam na compliqué ak Firawna, xam na Firawna jamono jooju jëmmi góor gu bees ci boppam la bañ, jëmmi liir bu góor ci boppam la bañ, ndax mi ngi xalaat la ko waa gént ga waxoon ba tey. Moo tax liir bu góor moom du ci sax déglu nit. Waaye nag mi ngi xool nu mu ko ràbbalee xibaar bi, nu mu ko ràbbalee ba tax mu woyof ci Firawna. Ñu xool ba xam fan lay mujjee ak Firawna. Nee na ko daal dama laa soxla waxtaan, mu am benn xibaar bu neex boo xam ne dafay am ci sa ginnaaw, ba bëggoon cee waxtaan ak yow ci xibaar booba. Kon incha allah dañuy taxaw foofu ngir bu ñu dellu see incha allah wayle di ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.